Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nii déglu di nu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi fii ci Daaru Salaam, dëkku Maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm, ngir amal li nga xam ni moom mooy màggalu Daaru Salaam. Tey jii nag mu tombe ak le 4 août di alxames, ñu gën a xam bés bi ci jeudi ci tubaab, ñuy mu tombe ak le 2 août di alxames, muy jeudi. Ñuy am mbégte bu baax a baax nag ci ginnaaw bi ñu amee ndigal ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg te wér, xalifa Maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm, Serigne Mor Fati Mbacké, waaye nag mbooleem njabootu Maam Cheikh Anta gi yëpp. Noo ngi fii ci kër Serigne Modou Mamoun Mbacké moom Serigne Modou Rokhaya ngir amal li nga xam ne mooy màggalu Maam Cheikh Anta. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen site internet bi nga xam ni moo nekk ànd ak nag ñu tënki ko ci ñi nga xamante ni bii ay xale lañ, ay ndaw, am benn vision, fas yéeneel yëngu ci wàllu média. Moo tax ñu créé nag site bi, fas yéene à travers dans le monde entier lépp loo xam ni xew na ci biir réew mi di Sénégal, ñu digtal leen ko. Tey jii nag noo ngi fas yéene ànd ak yéen ci màggal bi nga xam ne mooy màggalu Daaru Salaam, Serigne Modou Mamoun Mbacké moom Serigne Modou Rokhaya. Ngeen gis ziar yi nga xam ni mbokki taalibe yi ñu ngi koy amal di ko ziar. Ginnaaw bi nga xam ne suba gi jàng nañu alquranul karim, waaye mbokki taalibe yi bàyyi ko ci ay barab yu fasantikoo ñëw fekk sëriñ bi ngir amal seen ziar. Ñi nga xam ne itam ñooy ñi mu bokkal Sëriñ Touba, ñoom ñëpp ñëw nañ fekk si ko fii. Waaye gis ngeen ni itam ñi mu bokkal diine ji, muy ñi nekk ci yeneen tarixa yi, ñëw nañ fekk si ko fi. Ràññee nañ ci Alaaji Ahmadou Cissé mi nga xam ni bu Pire la. Waaye tamit gis ngeen ni kilifa administration yi ñoom tamit ñëw nañ fekk sëriñ bi, ànd ak moom li nga xam ne moom mooy màggal gi. Mbokki taalib yi, gis ngeen leen noonu, ñii ay siyaar lañ, ñuy ñoo xam dañu ñëw siyaar seen sëriñ, jébbalu ci moom. Ñi ci des nekk ay kóllëre ak ay wëlëre. Xool ngeen noonu, siyaar yaa ngi noonu. Waaye itam gis ngeen waañ wi mi ngi noonu, li nga xam ne moom mooy bernde yi ñu amal ko fi ci lépp loo xamante ni bii dagan na ci bis bi nga xamee ni ñu ngi ciy fàttaliku seen maam, Maam Cheikh Anta. Lan mooy sababu bis bi? Maam Cheikh Anta Cheikhul Khadim dafa demoon ci géej gi liggéeyali Yàlla ak yónnente bi. Waaye bi mu dellu see, ñépp dañu bëggoon pour mu ñëw ci ñoom, waaye mu ubbi kaamilu alxuraan ba yem ci aaya alxuraan bi nga xam dafa wax ni wallahu yad'u ila daari salaam. Mu ne nag ah, saa borom joxañ na ma, nee na naa fekk Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, moom laa fas yéene fekki. Waaye nag ci la ko fekk si mu amal li nga xam ne moom mooy nganale gi. Ci la rey tàmbale ci ginaar ba si gëléem, ay baa ba tër nit. Seexul Xadim wax ni nañ ko goreel. Waaye loolu daal njaboot bi ñu ngi continuer di wéy di amal li nga xam ne moom mooy màggal gi. Xalifa bi di Serigne Mor Fati, Serigne Djili Mbacke xalifa Serigne Modou Mamoun, Serigne Cheikh Anta Mbacke xalifa Serigne Modou Rokhaya, Serigne Sidi Mbacke xalifa Serigne Amidou, mbooleem njabootu Serigne Touba gi ñoom ñëpp ñoo ànd di ko màggal. Sëñ Modou Mamoun Mbacke nag nii la ko màggale. Gis ngeen bernde yi, ñi nga xam ne ñooy taalib yi ñii ni di ñëw di indi seen ziar. Waaye nag bi ñu demee ba bëccëg, bi ñu xewloo ba noppi, ci la ñu julli tisbaar, sëriñ bi dugg si biir. Gis ngeen kilifa yaa ngi noonu di ko ziar. Waaye ci tàkkusaan nag bi ñu sëlmalee, ci la sëriñ bi génn amal waxtaan yi. Waxtaan waa ngi noonu, mbokk yi. Ah, ci guddi gi nag dañu fas yéene amal njàngum xasida. Mbooleem jàngkatu xasida yi nga xam ne yéen a ngi leen dégg à travers ci Sénégal, ñu nekk ñu nu ràññee, amal nañ fi ay waxtaan yu am solo. Sëriñ Modou Mamoun Diong yëkkati na fi xasida, Oustaz Mbaye bi nekk RDV def na fi waxtaan bu tënk. Gis ngeen ko, sëñ Aliou Diouf Lambaye bokk Seex Sëriñ Touba yi. Lii daal mooy li nga xam ne mooy programme bi nga xam ni nii lañ ko amale fii ci kër Sëriñ Modou Mamoun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daaira Safinatu Salaam, Baye Ibrahima Faye ak mboolem ñi bokk ci daayira bi ak.
Ak jëwriñ yi, tonton Segou Ngom ak Serigne Matar Diop, noo ngi sàkku képp koo xam ne da nga bokk ci daayira bi na ñëpp génn. Soppe yi ak wëllëre yi ñu bëgg a siyaar na ñëpp génn. Na ngeen ñëw ci baas bi, ngeen ñëw ci baas bi toog, sëriñ baa ngi génn.
من جميع الخلق الله من كان يكسر ساحي ويغلق ويكسر من يخسر محمد تستوي الأخيار خالدنا لجنة الخلد يوم الخسر عليه صل وسلم دائما ابدا ومن قبول ليوم الدين عليه صل وسلم دائما ابدا ومن قبول ليوم الدين عليه صل وسلم دائما ابدا.
Génn ci leen, sëñ bi génn na. Yéen bàyyi day génn ci leen, sëñ bi génn na, sëñ baa ngi ci baax. Génn leen ñu wax tàmbali waxtaan. Génn leen jëppale bala ñoo tàmbali waxtaan, sëñ bi génn na. Génn ci leen, sëñ baa ngi ci baax, génn na. Ñëw leen.
Nan nu baal tuuti rek, tuuti rek. Mbokk yi, xam ngeen ni sunu diggante ak waxtu timis xat na lool, te liñ fi war a waxtaane bari na lool ci Seexul Xadiim, sunu bunt ci Maam Cheikh Anta borom dërëm ak gërëm, muy Serigne Modou Mamoun Mbacke mii toog, ibnu Serigne Modou Rokhaya, ibnu Serigne Modou Mamoun, ibnu Maam Cheikh Anta borom dërëm ak gërëm. Mbacke, noo ngi am mbégte bu baax ci bis bii nga xam ni sa bisu maam la, te amuñu lu dul moom ak ñi nga ko taxawoo, booleem koo bokkal Serigne Touba fekk si na la fi, tàmbalee ko ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci buntu kër Cheikh Mountakha yi. Nu jotal kàddu yi ni mu war a tëddee. Li ma doon wax léegi, Serigne Abdoulaye Diouf mi ngi nii toog, xalifa Serigne Thierno Diouf Lambaye. Serigne Thierno Diouf Lambaye, Serigne Aliou Diouf Lambaye mooy waajuram. Te ku ne xam ne Serigne Aliou Diouf Lambaye, ku déglu histoire Serigne Moussa Ka di nga dégg taxawaay ba mu amoon ci Seexul Xadim. Keroog ba muy tontu ca péncum Lambaye, keroog tontu jafe woon na lool. Mu jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoo doon noon ya, wax leen la seexi Serigne Touba yëpp bu fi Serigne Abdoulaye mel na ni teewaaleel na leen fi. Looloo waral ci biir waxtaan bi sax dana am kàddu yoo xam ni danañu ko taataan ci moom, mu seere ko ci digganteem ak Serigne bi. Ñuy nuyu bu baax nag mboolem jëwriñ ñi kër gi yëpp. Baye Cheikh Ndiaye ngi nii toog di magum kër gi, ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waaye Baye Ibrahima Faye ngi nii, moom it bokk ci magi kër gi, ànd ak waa Daayiratu Safinatu Salaam bi yëpp, góor ak jigéen, nu ñëw fas yéene jébbale seenu liggéey. Sëriñ Abdoulaye Diop ngi nii toog, moom it bokk ci jëwriñ yi. Danoo bëgg a tënk nag waxtaan wi. Kàddu gi may jotoon nii, daayira bi Ñooy jébbale seenu siyaar sëriñ bi, di yeesalaat seenu jébbal, di tuub, di jéggalu ngërëmam, fës nañ yéene defal la ko. Loolu nag Mbàkke moo tax ba ñu xam ni yow Mbàkke jàppe woo benn taalibe am-am, jàppe woo benn taalibe benn situation wala benn daraja. Pësteef ak pas-pas ngay jàppe sa taalibe. Looloo waral ba ca la ñu tege ñuy ànd ci daayira bi, di daje ci ay bis yu nekk, di dajale seenu ñaq. La ñu dajale, buñ ko dajale ba màggalu Daaru Salaam, ñu àndandoo def mbooloo ñëw ne ci liggéey bi. Bu tàkkusaanee ñu ñëw jébbale ko. Wax nañu ni it ñoo ngi sàkkuwaat ak ñaan, di sàkkuwaat itam ay kàddu yu soññee ci mbooloo mi, ndax wax nañu ni na nga ko waxee woon, bëggee ko ni noona, buñ sañoon ñëpp noona lañ ko di defee. Xëy na nag am na ci ñoo xam ne danañu am yéene jëpp, waaye des na ci liggéey bi ak pësteef bi. Ba tax na du xaalis bi nga xam ne moom la ñuy dajale, waaye dañoo bëggoon mbooloo mi saa bu daayira jotee ñëpp ñëw teewe si ko na nga ko bëggee woon. Ndax da nga ni mbooloo mi ñu ànd di daje, doonte joxuñu, joxewuñ dara, ànd gi ak mbooloo gi moo ma gën a yitteel. Kon nag loolu Mbàkke ñi ngi doon sàkku nga soññantal leen ci mbooloo mi, ndax xëy na liggéey bi nañ ko daan doxale am na ci loo xam ni des na tuuti. Ñu wax ne itam bëgg nañ nga ñaanal leen, ndax am nañu yéene nii ab daayira war a taxawoo këru sëriñam ba lépp lu fa war ñu def ko, ñu def ko. Loola nag xam nañu ne bis bii loo ci fas ñaan ko sa maam, maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, dana la ko defal. Moo tax nga fasal leen ci noo seen aaju faju àdduna ak àllaaxira, ba lépp luñ bëgg a liggéeyal Seexul Xadim, ba ko liggéeyal maam Cheikh Anta, ñu mën koo defee nañ ko bëggee. Wax nañu ni ñi ngi jotal ay kàddu yu cant ak ngërëm ci jëwriñ yi nga xam ne da nga leen a doxali seen diggante ak ñoom, te seen taxawaay mat sëkk. Ku ci mel ni sunu nijaay Ségu Ngom mii nga xam ne Ndakaaru la nekk, waaye saa su jot mi ngi jëlu téléphone am di jokkale ak ñoom, di leen soññ ci liggéey bi. Saa bu dikkee itam day ànd ak ñoom ci liggéey bi, te mënoon na ni jege na la lool, waaye dafa jaay li mu bokk ak yow lépp jënde ko ak taalibe. Nee na ñi ngi koy sant di ko gërëm. Cheikh Abdoulaye Diop mii fu mu toll mi ngi leen di nemmiku, di waxtaan ak ñoom, umpale wut ak ñoom. Ku ci xewle ku ne bëgg nañu itam mbooloo mi nga xam ne ñooy jëwriñ ñi àndandoo dem jiitu dem ci xew wa taxaw ko ba mu mat sëkk. Loolu it ñu ngi koy sàkku. Di sant it Baye Cheikh Ndiaye bu baax a baax, di ko gërëm. Di sant it Baye Ibrahima Faye, ndax mag la, waaye fu ñu woote daayira moo fay jiitu, moo fay mujj, te lu ñu laaj mooy njëkk a joxe, te kenn du ko ëpp lu mu joxe, te lu mu joxe xeeb na ko. Kon Mbàkke, lii mooy kàddu yi nga xam ni daayira bi dañ koo tënkoon ni woon nañ ko jottali, moo ñu joxoon ma kàddu gi. Man nag xam naa man mi ko jox lu ci manqué ci ñun la manqué, waaye mate na ci ñoom, rafet na ci ñoom, te seen pësteef ak seen pas-pas rek ci biir laa ne ñu dema ci yóbbaale, waaye lépp ñoom. Mbàkke, siyaar bi mi ngi nii ñu muy addi Serigne Touba. Waaw, wax nañu ni 50,000 la. Jëwriñ joo xam ni it dañoo ànd ak moom ci liggéey bi, muy sëñ Makhtar Diop, mais sëriñ bi nee na ñu ngi seere ci moom ak cant ak ngërëm ci taxawaayam. Ñi ngi sàkku nga ñaanal ko bu baax Mbàkke, ndax taxawaayam lépp rafet na, sëñ Makhtar Diop. Mais waaye ñi ngi siyaar bu baax soxna May Daaru mi nga xam ni kilifa la ci ñoom, te itam taxawaay bi rafet lool, ñu ànd ci waañu ak soxna Seyna bu doy. Bu loolu jàllee nag, ñi nga xam ni ñoo fi teew ci jataay bi, oustaz Serigne Abdoulaye Mbaye mii nga xam ne daa bàyyi ko Ndakaaru di wala réew sëriñ bi nekk ci RDV di fa def wax, danañ ko jox kàddu gi mu yaatal ci. Kon su ko defee ni ñuy def mooy dañuy yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ bi, nu maase ko déglu lépp loo xam ne ay kàddu yu soññee la ak cant ak ngërëm. Sëriñ bi rek mooy lépp, saa bu waxee li mu wax loola rek moo am solo ci ñun, loola la ñuy déglu, loola la ñuy xool. Kon su ko defee nag ñëpp maase déglu sëriñ bi, bisimilah. Wax na ma ni balaa nu koy ñi jotal kàddu gi nañ ko jox sëriñ Abdoulaye Diouf mii. Ok, sëriñ Abdoulaye Diouf mii di xalifa sëriñ Thierno Diouf Lambaye. Wax na ni itam sëriñ Lamine Mbacké mi ngi nii ci jataay bi di xalifa sëriñ Saliou.
Waa kay, taxawaay yi nga xam ni dafa am solo lool ci ñi nga xam ni ay daayira lañ yu bàyyi ko yeneen gox yi, fu mel ni Ndakaaru, fu mel ni Njaaréem ba Kaolack ba Pire, ñoom ñëpp sëriñ bi gis na liggéey bi. Waaye nag tàggee bu nekk am na jàppal diw, te ku ne xam na ni ren jii ku ñëw ci waañ wi xam ni ku yokkul ku ne da ngaa wàññi. Waaye xam ngeen ni daayiram Njaaréem bii di waa Kër Baay Daam Soxna, ci seen taxawaay bu am solo ak seen pësteef, liggéey bi nga xam ni ren jii liggéey nañu ko, noppal na ñi daan liggéey, te ku ne xam na ni def nañ ko ci pas-pas ak pësteef. Kon nag ñooñu ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa ci biir kàddu yi incha Allah Cheikh Abdoulaye Diop dina ko jotal ci kàddu yi cant ak gërëm. Baye Modou Mamoun Diong agsi na léegi, sëriñ bi nee na nu jox ko mu barkeelu. Sama baay Baye Basirou Seck, Alaaji Basirou Seck, moom it ñëw na, nekk sunu magum géwél ca Touba, nekk ko xam réew mi, nuy rafetlu bu baax teewaay fii ci kër gi. Baye Modou Mamoun, bisimilah.
Waaw, kon fukki bay yi sëñ Moussa Ka wax, sëñ Modou Mamoun mi nga xam ne mooy kilifa maami sunu sang bii toog, ñu tudde ko ko, man mii bëgg a wax ñu tudde ko ko. Kon fukki bay yooyu laa bëgg a barkeeloo Mbàkke, def ko addi sëñ Modou Mamoun sunu turandoo. Yaa Seydi Mamouna, yow Alaaji, yow doomi si Anta Alaaji, man Moussa Ka yow laa di woo, wuyu ma yow saa waaje. Siyaare naa Daaru Salaam ngir waaji. Bay Moussa Ka ne yow laa di woo, wuyu ma yow saa waaji. Siyaare naa Daaru Salaam ngir waaji. Mooy waaje dem ca sabarul xuruuji, ñëw magalal nu safaral xaraaji. Bay Moussa Ka ne sëñ Modou Mamoun Mbacké, Cheikh Bamba la yar, gaa yi la roy ñoo naaje ngir fala rey nag lu doog am naajo. Cheikh Bamba la yar, gaa yi la roy ñoo naaje ngir fala rey nag lu doog am naajo. Sëñ Modou Mamoun, Bay Moussa Ka ne Cheikh Bamba la yar, gaa yi la roy ñoo naaje ngir fala rey nag lu doog am naajo. Bamba noon Mamouna kii la faaji, yow laa fi taal ngay tagg kaasiraaji, yow yaa di samsu diine, yaa Alaaji, man ngay siyaare si biir dunyaaji. Sey ji ko noppal na borom jumaa ji, noppee ko la kéwal ne duy laaji. Sëñ Modou Mamoun Mbacké, Baye Moussa Ka ne doo jëw te doo jëwlu te doo rambaaje te doo xalifa bu xuloo jumaa ji. Cheikh Fallou nawloo na la ki la faaji, say wax du dëñ matu ngërëm ngay daaje. Yaa noppi, yaa maandu te yaa safaaji, te gi nga tuur bi nekkulaan na baaje. Sëñ Modou Mamoun Mbacké, Baye Moussa Ka ne doo jar ci soow mi, xam la doy naa waaje. Riira doy na raf li jey saa waaje. Muhammadul Mamouna soo miraaje sa turandoo wa tàngale alaaje. Sëñ Modou Mamoun Mbacké, Baye Moussa Ka ne man ngam xalifatu matub alaaji, mat xutbu, mat xawsu te doo la baaje. Kon jàmmee ngi lay siyaara min fi jaaji. Yal naa dajeeg sa booli ceeb lay taaje. Nangu leen ñaan. Njàmmee ngi lay siyaara min fi jaaji. Yal naa dajeeg sa booli ceeb yay taaje. Ma nga naa la tuubi nuubi yow alaaji, jegi siyaara ji fayal may aajo. Sala alal maamuuna suul mihraaje. Sa turandoo wa tànga def alaaji. Sala alal maamuuna suul mihraaji. Sa turandoo wa tax nga def alaaji. Kuy topp sa ndigal di ba li may tere, loo sori sori yaa ngi fi man dootoo sore. Barke Alaaji Baay Cheikh bu Amadou Mamoun Mbacké, Maam Cheikh Anta, Touba Darou Salam.
Jërëjëf, jërëjëf. Nee na nga xam ni kon loolu lu yàgg la, waaye nee na bokk gu ne nee na daf ci am ku la Yàlla di booleel. Waaye nee na Serigne Modou Mamoun mii mooy xaritam. Nee na xarit nag ci la lépp nekk.
Nee na ca mat na ab xarit. Nee na dañuy wax ni gaana bu la juree, nee na say bët xonqut, say loxo dëggut, say tànk dëggut, nee na doonnoo gaana ga. Nee na moom nag doon na gaana gi. Nee na li muy wax daal, nee na nañ ko ñaanal. Nee na aw fanam gudd. Nee na feek mi ngi gudd fan day, nee na muy njariñ lu bari ci doomu aadama yi. Nee na bis bi nga xamee ni ci la dikk nag, nee na am na lu mu nangoo ci làmmiñu Serigne Souhaïbou Mbacké. Nee na moom Serigne Souhaïbou moo ko yar. Nee na 1945, nee na la ko dalal baax. Nee na loolu yàgg na de. Nee na jataay bu mu fa toog fii nu toll, nee na bu xoolee ci kanam, nee ñi ci kanam moo leen di mag. Nee na bu dee ci ginnaaw, nee na ñu bari moo leen mag. Nee na 1935 la gane jamono. Nee na war naa am 80 at yu topp ak ñeent. Nee na kon loolu, nee na ndimbalul Yàlla la. Nee na kon mën naa xam lu bari ci dëkk bi. Nee na mën naa xam Mbàkke Mbàkke yi itam. Nee na ndax ñu ci bari, nee na ñii ñoo bokkoon di jàng alxuraan, nee na ñii ñoo bokkoon di jàng xam-xam. Waaye nee na li wér te wér daal, nee na Serigne Souhaïbou da ko ni Sidi Muxtaar, Sëñ Tuubaa ni ko bànneex bi ma am ci àdduna bépp rafaatale naa la ko. Nee na ba yow man xiyam ñu bokk. Nee na loolu nag ku ko am, ku ci aju, war ngaa góorgóorlu, war ngaa sant Yàlla. Nee na loolu rek mooy wax ji. Nee na nanu jàpp li nu jàpp te mu dëgër te bañ koo fowe.
Lam wax ci bayit ya nekk na ci kii: fa man ala siwa ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka, fa man ala ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lillahi ta'min. Sëñ Tuubaa sëriñ boo ne jàkk jox ko sa bopp àdduna ak àllaaxira, gis ko mu ëpp lu pop, ëpp la ay caaxaan, téeméer si yoon Yàlla, sànni ko ci àll bi. Sëñ Tuubaa wax de. Waaye sëriñ boo jàpp mu teg ci yoon Yàlla nga nànk jaanam wàcc na foofu jëm ci seytaane ko xam. Kii nag kon ne jàkk war naa soxla ñu baax ci taalibe, ndax ñun dara duñ tël ak taalibe, ak taalibe rek. Suñu jàmm Yàlla yëpp dañ koy def ngir war ko def, waaye yaakaar ñu kenn dara dara. Sëñ Tuubaa rek ñu yaakaar bis fekk yaakaar lu fa mën kenn mën, waaye ñun ñëpp dañ bokk maas ñaanal ko aw fanam gudd te mu wér. Sëñ bi yow it nga ñaanal mbooloo bu baax, ndax loolee kat ba fii di jóg fi seen ñaan na man dama wax ne dem ngeen tere ay fatiha ki ay kii kursi yooyu ba bàyyi daal gaañaa ngi nii agsi nañ sama kaw, ñettal nañ ma liñ bëgg defal leen ko. Loolu yomb na, boo tànnee sa loxo ko rek liñ fi bëgg daan ko am. Ku dikk ci bis bi bu la taxee jóg laa wax de, ay caaxaan taxul laa jóg, sopp Sidi Muxtaar tax nga jóg, nga dikk toog jotaay bii, loo fi ñaan Yàlla na ko nangu. Ko ne sëñ bi nag yow it fexe rek ne daal sëñ ma sa maam Gaawaan daal teraanga ji nga am àdduna ak àllaaxira, Yàlla ma ko defee ci taalibe yi ak fan wu gudd, te ñu bàyyi la fi nag mu nekk si ginnaaw. Loolu rek ci am solo. Oustaz, loolu nuyu baax. Yow wax ji sax yow yaa ko war a wax, dama lay ñaanal rek, waaye yow wax yaa ko yor. Sant nañ baax, xam nañ sa xam-xam baax a baax, ñoo ngi lay dégg baax ci rajo yi. Wax dëgg Yàlla, te jotaay bi kóllëre rek ko waral. Kóllëre dafa rëy, boo foo bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan, Alxuraan wax. Ginnaaw moom kóllëre bu ñu ko defee yow man xiyam tax kóllëre googu, kóllëre yëpp yi dàq mooy kóllëre ngir jëm Sëñ Tuubaa. Waaye ñoo xam ne sa wàccuwaay baax te ñu ngi lay gërëm baax te nga ñaanal ko baax rek, loolu laa ci mën a wax man.
Ñi ngi lay sant di la gërëm.
Si la xaw ma nag jooyuñu sëñ Modou Rokhaya ndax sëñ Modou Mamoun ñi mbokkal sëñ Modou Rokhaya yi di ay góor ak i jigéen ñu toog na bi fi sëñ Modou Rokhaya di jóge ay tuut tànk la, waaye jooyuñ bàyyi ndax sëñ Modou Mamoun. Loolu dafa doy waar, loolu dafa daw yaram, dafa rafet. Sagal na way juram sëñ Modou Rokhaya, sagal sëñ Modou Mamoun mi nga xam ne lu rëy lu mag la jëlee ci Cheikh Al Khadim. Te nit nag ka ko yar, te dëkk bii di Daaru Salaam, mën nañ fee dëkk mbaa nit ñi di fi ñëw, waaye li ëpp ci mbiram Daaru Salaam nit ñi dañ koo réere parce que dafa jëm biir. Su ko defee nag, kon dañ koy ñaanal rek Yàlla dolli ko sutura, dolli ko kattan, te it yokk ko faydu te gën koo dimbale ba yéene bi nga xam ne waajuram fa tabarakallahu am na ko ci moom, Yàlla defal ko ci lu kawe yaakaaram bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag sunu genn wàll la. Ñi mu àndal ñëpp ñu ngi koy jàppale. Najaayam bi ñu wax ñoom Sow, ñoom ñëpp macha allahu. Waaye it soxnaam it ñu ngi koy jàppale bu baax. Waaye ñu ngi ci ndokkeel it bu baax madame Mbacke, muy soxna Bëkk Jàll, di ko am taxawaay ci wetam, fa tabarakallahu. Loolu it lu am solo la. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar. Ñi mu bokk ak sëñ Modou Rokhaya yëpp, ñi mu bokk ak sëñ Modou Mamoun yëpp, ñi mu bokk ak borom Gaawaan yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci bés bi. Sama papa bi ma daan ànd ak moom, ndax man maa ngi yaroo ci diggante Daaru Xuddus ak Guy Mbind. Bi ma daan ànd ak moom, mu di ma téye ci loxo, ñuy ñëw fii ci péncam Daaru Salaam yi di ñaan. Booba Daaru Salaam xaw ma fi kër kenn. Jóge naa fii dem, jóge Jolof dem Kaolack. Mu yónni ma na ma bala booy dem na nga jaar Daaru Salaam ca barab ba nga ñaan fa nangam ak nangam. Dama daan ñëw di fi ñaan te xaw ma fi kër kenn, su ma paree rek dem. Yàlla di dox ba sama kóllëre rek Daaru Salaam di yaatu, Yàlla nga ko jaarale ci moom mi. Te mag ñi amuñu morom. Toog na sama papa ne ma, sama papa moo yoroon tool Sëñ Tuubaa bi ci Jolof, Afe Jolof. Mook maam ma Serigne Diop bu sëñ Mahmadan. Fa tabarakallahu, muy loxo sëñ Fallu, jébbalu woon ca mbaar ma ci sëñ Modou Moustapha, mu boole kook sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Sama papa mu ne dañoo toog ak sëñ Fallu, mu ne sama ñaar, sama yaari yëf ci sama ñaar laa koy xool. Mu ne sama pas-pas man Fallu maa ngi koy xool ci sama baay Cheikh Anta, ci laa koy royee. Sama taalibe man Fallu maa ngi koy xool ci Cheikh Ibra, ci Cheikh Ibra raay royee sama taalibe. Ñaar yooyu nag du lu am solo, te nit ki kii wax na ko, pas-pas la am ak taalibe mooy doxal lépp. Koo gis mu jàll mbaa mu am ko, mi ngi jàlle ci pas-pas akub taalibe. Di nuyu nag sëriñ Ablaye Diouf bii. Am na ko wax sànq ne bu xasee teew, mbooleem cheikh yi Cheikh al Khadim yi mën na leen a wuutu, ndax waajuram ak maamam moom sëñ Abdoulaye Diouf bii, yàlla na ko Yàlla dolli kattan mook rakkam yi mu àndal. Baayam dafa nekkoon sama wóllëre, dama daan nekk ak moom Castor lu bari, boobu foofu laa dëkk. Bari na ñoo xam ne seen affaire baax na ci réew mi, Yàlla nga ko jaarale ci sëñ Thierno Diouf Lambaye, muy ku doy waar. Bëccëg la nit ñi di ñëw di ziar ak ñiy ñaanlu, mais buñ demee ba 11 heures minuit, kilifa yi rek kay ñëw, kilifa yi rek. Loolu seede naa ci lu bari. Mu doon ku yiw, ku baax, ku sell, di ku bari baatin, moom sëñ Thierno Diouf Lambaye radiallahu taala anhu. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, bés bi bésu feddali kóllëre la, bésu feddali kóllëre la. Sëriñ bi, ñi ngi gën a feddali sunu kóllëre ak yow ak Daaru Salaam ak soppe yi ak xarit yi. Yàlla na Yàlla dolli su ture bi ci zahir ak ci baatin bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbir maa ngoog. Amoon na nag benn ruq bu ma bëggoon a dugg, te bu ma fa duggee danaa fa def 3 heures de temps. Muy lan? Muy wafaaul ahdi. Kon dama koy arrêté foofu, ndax léppam ci matal kóllëre, te jataayam bi jataayu kóllëre la, moom la fi toog. Cheikh Al Khadim jotuwul ak kenn dara lu dul ko teg tànkam ci sunna, roof sa kóllëre ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lay doxal, loolu lay doxal. Te sama papa nee na sëñ Modou Moustapha moo ne ko ca mbaar ma, ñun ki ñu dimbali ci sunu waajur bañ man koo jëriñoo mooy sama baay Cheikh Anta. Nee na sëñ Modou Moustapha moo leen wax loolu. Ki ñu dimbali ci Cheikh Al Khadim bañ man koo jëriñoo, mu ne sama baay Cheikh Anta la, moo ñu dimbali. Nga xam ne nag kon loolu am na doole. E tabarakallahu, te loolu ñu bari seede nañ. Kon nag te maam Cheikh Mbaye, mooy Cheikh Mouhamad Kabir Mbaye, way juru sëñ Sam Mbaye ak sëñ Jili, daf ne wa afdalu ma maktasa bihil insaanu sawbul wafa bil ahdi ya ixwaanu. Li ëpp doole te nit di ko lambaayoo muy mbalaanum kóllëre. Moo fi indi sëñ Abdoulaye Diouf bii, moo ñu fi indi, moo fi indi taalibe yi, moo fi indi bokk yi, moo fi indi xarit yëpp. Loolu yàlla na yàgg. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Oustaz Mbaye, kaddu yi tënku na. Xayrul kàllaam maa xalla wa dalla.
Tënku na waaye tegtale na njariñ loo xam ni mënees na cee jariñu àdduna ak alaxira. Ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la sagoo bu baax it, di la ndamoo bu baax it ci teewaay bi nga teew ci kër gi. Ndax képp koo xam ni yaa ngi seetaan télévision RDV, yaa ngi jariñu ci say waxtaan. Kon boo teewee fii fekk sëriñ bi, loolu taalibe yépp bég nañ ci. Wax nañu ni it ñi ngi jotal ay kàdduy cant bu baax soxna May Daaru, mu jottali ko ki nga xam ni mooy kilifaam di léppam, di sëriñ Modou Lo Ngaabu. Ndax xam ngeen ni barki démb rek wala démb moo nekkoon màggalu Ngaabu, waaye sëriñ bi yónnee na fi ay teraanga yu baree baree bari, jox ko sëfoor bi mu fekk si fi soxna May, mu jox ko sëriñ bi. Kon nee na ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ñi ngi sant bu baax it Alaaji Max Fall ci taxawaayam bu rafet. Moom it ak soxnaam teew nañu fi, muy soxna Fatma Wan, niñ ko daan teewee ànd ak nun màggal gi. Sëñ Fallou nag moom dañ koy ñaanal, sëñ Galas moom sëñ Modou Rokhaya, ndax ku ne xam na ni léppi sëriñ bi la di jëwriñam, waaye kër gi ak kër gee du ñaari kër, genn rek la. Sëriñ Galas daa féeteel fee sëriñ bi, sëriñ bi féeteel ko fii, waaye teewul it lépp loo xam ne waroon na ko ci kër gi, def na ko ci taxawaay. Kon moom it taalibe yépp gis nañu ko, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal, yal na Yàlla dolli ay xéewalam. Mbooleem it ñi nga xam ne ñooy rakki sëriñ bi, te kenn ku ne sëñ Modou Rokhaya di sa waajur, mën naa ni sëriñ Basiiru, sëriñ Jiili, ba ci sëriñ Mbàkke ak ñoom ñépp, sëñ Ibra, kenn ku ci nekk sa digganteeg sëriñ bi la la war ci jox ko kilifteef, def nga ko di ko xoole sëriñ Modou Rokhaya. Ñëw nañ fi siyaare ko, indi fi seeni addiya ba noppi teew fee wax ko ni ko fi ñu nekk it ci sa ndigal lañ fa nekkee. Kon loolu it taalibe yépp gis nañu ko. Mbooleem soxna yi nga xam ne njabootu sëñ Modou Rokhaya la, ba ci waajur yi nga xam ni yaay njaxat ak yaa ndey Silla ak ñoom ñépp, soxna jëtu, su ma limee damay juum, kenn ku ne xam nañu ni fa yaay Sooda Ngom féete woon sëriñ bi, foofee la ñu féete sëriñ bi. Kon nag nun taalibe yi, nun ñi nga xam ni ku defal, ku jàpp sëriñ bi, nun noo la war a sant, noo la war a gërëm. Kon taalibe yépp ñi ngi leen di ñaanal Yàlla yàggal leen fi te wéral leen, àggale seen yéene. Sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Abdou Lahad teew na fi ak mbooleem njabootu sëñ Touba gi. Wax naa ko léegi, damaa bañoon a lim, waaye ku ne xam na ne sëriñ bi am lante naag buntu kër Cheikh Moustapha ba ci buntu kër Cheikh Mourtada ak mboolem Cheikh sëriñ Touba yi, te ñoom ñëpp teew nañ fi. Sëriñ Tàkko moom sëriñ Fallou moom it ñëw na fi. Sëñ Tàkko Fall it bu Ndakaaru bokk ci kër gi, moom it ñëw na fi ànd ak sëriñ bi bis bi. Ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Xam naa nag dañoo wax ni bu fekkee ànd gi ni ànd dëgg la, tey sunu pas-pas ak sunu yéene ak sunu pastéef nu boole ko muy benn, bu ñu tuddul woon kenn, tudd kenn képp, yóbbaale na ñépp. Kon daa mel ni daanu dëju suuf ci li duuf ci nag wi, bu xëjandoo wut ci cin li it, li regg gor yi war na cee xaj. Te ñun sunu taalibe ak sunu dund ak sunu faatu, ni ko Seexul Xadim waxe woon ni billahi harakaati wa sakanaati maha saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nun ñiit noona lañ ko defee. Sëriñ bi, sunu yëngu ak sunu dal lépp jël nañ ko jox la ko. Amuñu lu ñuy bëgg, amuñu lu ñuy bañ, sa bëgg la nu bëgg, lépp loo bañ Mbàkke bañ nañ ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Nañ déglu sëriñ bi. Baye Cheikh Ndiaye nag xam ngeen ko, jëwriñ la ci kër yi gi, ñu koy sant di ko gërëm. Ku ne xam na pëstéefam ak taxawaayam, bëggul moom, bëggul sax ku ko sant, ndax xam ngeen ni bu fekkoon ni liggéey Serigne Touba am na retraite, moom mi mën naa retraité, waaye tey la gën a laxasaayu, tey la gën a takku ànd ak ñun. Baye Cheikh.
Asalaamaaleykum. Xam nga li ngeen wax lépp mënatuma cee dolli dara, waaye da ngeen may waxal yéen, ma di leen sant yéen ñi doon wax saa gannaaw ngeen nekk. Loolu rek ma tax a jël kàddu, lu ñu waxoon jël. Kii ba may ànd ak moom dalagul bâche yi, ma ne ci daara baayam suñ mu yokkee di jàmbaar neex a gis lool, ma xëy xàcc ci moom, jébbul ci moom. Dalagul bâche yi ci sama kanam dala fati sab sëriñ, may liggéeyal baayam la kuy sab sëriñ. Ma ne ma loolu loo ci jublu? Ma ne kon liggéeyam ndeyam laay xaar bi dana ma fekk. Ndeyam ñi nga xam ne buy dongo sukkee moo sukk, buy noppee mooy togg añ bi, keneen fekk suuf ko, booba moom la ndeyam sëñ bi yor kese. Ma ne ci daara ja man gërëmi laa, sëñ Darou Assane Ndiaye saa maam moo jur saa ndey. Ma ne ko jàkk ne naa xaar sëñ Yàlla fii fi la may fekk. Sëñ Modou xàcc naa ci kii sama sëriñ sama gannaaw ci ba muy dal alxuraan daa ko fekk fa mu dal jàngi alxuraan di laaj, ñu ne ma koy laaj, man sëñ Maamu ñëw sama ndey ko sama sëriñ, ma ne ko ca daara laa ko doon fekki. Màggalu daaw dafa ma ne fii ci néeg bi maa ngi moom rek jig nga ma de boo amoon gaaf.
Kër gi du xumbe nii, ku fi ñëw 15 at mu door am benn teel ma fekk si. Kon li ngeen di wax fekk ngeen ma ci, li ngeen di wax yéen fi ngeen ma fekk. Sëñ Modou Rokhaya ne ma yow dof nga, kii nga xam ne mënagul dara dara nga ni ma xàcc di jébal ci moom, ma ne ko fii laay xaar Yàlla. 7 at mu door daal dem ko sede jëkki jasa di fa jàng ci Touba. Kon loolu kooku xam-xam la. Yàlla na ngeen fi yàgg yéen ñii, yéen ñi koy ñaanal yàlla na ngeen fi yàgg, yàgg fee ñëw. Képp koy xaritam nag da nga weer, da nga gën ñëwul ab xaritam. Xam-xam laa ko waxee ndax tàmbali ma tey, déggal fi ma waxee. Sëñ Modou Rokhaya ponkal la ni ci kaw rafet lool. Maam 18 at, kii am 7 at, ma bàyyi daara yi bàyyam jébbalu ci moom, mbir la.
Jërëjëf Baye Cheikh Ndiaye ngi noonu. Loolu lu yëbbalu sëriñ bi te ku ne xam ne tegale bu jubee te daanu wut ba jiitoo jub. Lu nuy def ci pëstéef ak pas-pas ci moom la ñuy roy. At mu jot dafa daan jiital fii aw nag indi ko. Daaw ci mujj sëriñ bee ko ñaan ni ko maa ngi lay ñaan bu màggal gi jotee nga ñëw ànd ak taalibe yi. Taxul mu bàyyi li muy joxe, jënd na aw nag at mu jot te du tee day laxasaayu ànd ak nun, du nelaw guddi. Baye Cheikh bu mosoo leen a gis ndab lii ñu ni Baye Cheikh ci sukk. Tey suba daf ma ni bëgguma lekk, bëgguma naan, màggal gi àgg rek. Kon Baye Cheikh, sëriñ Oustaz Mbaye li liy leeral ci ay kàddoom, kàddu yi leer na ci ñëpp. Danoo xam ni fi mu ne nii jataayam ci kanam sëriñ bi, ci kanam taalib yi, dañu ni kum doyut ab soññee ay kàddoom du la doy. Looloo tax nu ni woon sax Baye Cheikh jëratul nuy déglu ci moom ay kàddu. Jataayu Baye Cheikh ci taalibe yi, taalibe yi sëñ Modou Mamoun, kum doyut ab soññee dara dootu la doy. Baye Cheikh, looloo tax nu ne sa teewaay fii képp nu di la gis doy nanu sëkk. Looloo tax sa teewaay ñoo ngi ñaan yal na yàgg ci barke Seexul Xadim, barke Sëriñ Modou Rokhaya, barke Sëriñ Modou Mamoun mi nu amul dul moom. Sëñ Jalla Njaay nga ne ci ginnaaw nag borom waañ wi, xam ngeen ni moom it nag yi kët buñ ko daaneelu toppatoo ko, xéewal yi nag du mën a jaaru yoon, waaye la ca war lépp moom it def na ko ca bugg ci dara. Ñu koy sant di ko gërëm. Waaw, kon nu déglu sëriñ bi. Waaw, Baye Cheikh, soxna may sa xarit ma nga ne. Waaw, madame Mbacké nag dañ lay ñaanal, dañ lay ñaanal bu baax. Bi mu dikkee Cheikh Abdoulaye ni ko dal baa ngi, dani bëgguma dal ci waañ wi laa bëgg a ne laxasaayu ab taalibe rek la. Soxna Mareem it ma nga ne bi muy jébbale addi yi daf koo boole ak i jooy, te loolu xam nañ ko yoonu murit. Nu ngi rafetlu seen teewaay bu baax ak seen taxawaay. Yal na Yàlla àggale seen yéene ci barke Seexul Xaddim. Ah, Baye Modou Mamoun bég nanu de. Waaw.
Na jaraama maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm Yonent ba. Bay Moussa Kane, jaaraama maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm Yonent ba. Yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan jébbal Serigne Touba, niroowul ak kenn, gëm Yàlla, gëm Yonent ba, Serigne ba, Serigne ba, moo tax nga gëm dogal ba te ngeen ba gëmu dogal teew ndigal fu mu reesi. Nii la Serigne bi la baraw farañse. Maam Cheikh Anta Mbacke, Baye Moussa Kane, seen bu rëy bi diis na mboolem Sénégal te tawatoo kalaame woo ni marija fa rajulu rajulu man yastiru fi baliyatin wa ni'min ay suntafi sabran jamilan. Mbacke, yaa wakiilo, yaa wóolu rabala si mala wóolo barke am Cheikh.
Ah, sëñ Modou Mbacké, sunu sëriñ, sunu xarit, noo ngi rafetlu teewaay bi bu baax ci sa taxawaay. Manoon ngaa tudd Fat Daam Jum la tudd bu njumeen. Danoo am ndigal ci sëriñ bi, mu ne da cee bëgg a seere ay kàddu. Ah, al amru laa yaduru, kon nan ko jox micro bi.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Sang bi Mbàkke Balla, Sëriñ Maamun Mbàkke Balla, dafa am lu may seede, lu ma fekke ci jëmmi Sëriñ Modou Rokhaya Mbàkke. Sëriñ Modou Rokhaya, damaa toog mu am lu mu wax ci sëñ Maamun mii, Ma fekke ko, ma am lu ma jote woon nag kilifoom réew ku am grade, mu woo ko sëñ Maamun mi ba mu ñëw, mu ne ma Faatu, mu ne waa, mu ne ma lu ma mënoon Maamun mën na ko. Barke alxuraan, lu ma mënoon Maamun mën na ko. Da ngeen may déglu bu baax ci li may wax. Dafa am lu ma seedeeloon ci sëñ Maamun mii, ma fekk ko man ak moom ak Yàlla ak sama waajur bu góor muy ñumeen, man ñumeen laa dëkk. May wax ak moom, ma ne ko ah man de Mbàkke Bàlla diw damaa am lu ma jotee ak moom. Mu ne ma maa tooñoo ko? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma wol ma Maamun, ñu woo Maamun. Mu ne ko Maamun bindal ma lettre bi adressé ko diw muy kilifa ci réew mi. Ma daje diw moomee jox ko lettre bi, mu ne ma waaye yow loo bokk ak sëñ Modou? Ma ne ko man Modou, sëñ Modou sama baay la, sëñ Modou Rokhaya sama baay la. Mu ne ma lu tax nga di ma booleeg moom? Ma ne ko yow da ngeen a am grade, nga ne ma diw dafa am grade ci réew mi, man nag kii mooy sama gouverneur, mooy sama président. Mu woo sëñ Maamun mii ne ma sëñ Maamun, mu ne ma boole naa la ak Fatou Dioum, te lu ma mënoon Maamun mën na ko. Barke alxuraanu karim, barke maam Seex Anta Gaawaan. Kon foog ma xamal leen ne Maamun mii damaa fekke ma toog, mu toog, sëñ Modou Rokhaya toog, mu seedeel loo xamante ne bii moom du ko wax, des ko koy waxal waaye moom du ko wax. Mu ne ma lu ma mënoon Maamun mën na ko. Yàlla da nga sut maam Seex Anta Gaawaan fan. Man damaa fekke lu bare, li may doon doon jigéen damaa fekke lu bare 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 sa diggante ak sëñ Modou Rokhaya, te man sëñ Modou Rokhaya lañ ma bàyyeele. Am naa cër ci Daaru Salaam, waaye am naa cër ci sama mag yi. Kii bokkuñu bàyyi, Mbàkke la sant, ma sant Jum, waaye daf may sagal. Kon ñoo bokk lépp balaay sax. Yàlla na nga sut maam Seex Anta Gaawaan ci aw fan. Jërëjëf Mbàkke Ba.
Jërëjëf sëñ bi Loomee, nga xam ni wanag gu kilifa wu ne taxawaayam. Nee dara gënta neex. Nee na woote say bokk wuy si la. Nee waa kër Sëriñ Massamba ñi ngi nii ci wetam. Nee na wallaahi séentuwul woon ni danañu mën a ñëw waxtu wi. Nee na muy Sëriñ Modou Mamoun mii ak Sëriñ Abdou Razakh Mbacké ak Sëriñ Lamine Mbacké moom Sëriñ Afe. Nee sëriñ bii nag nga xam ne tey jii muy sëñ Abdoulahi Diouf, nee di kenn ci moom, di xalifa Sëriñ Thierno Diouf Lambaye. Nee te loolu nee doy na sant Yàlla. Nee dolli na it yaakaar. Nee te tey nee bisub yaakaar la, di bisub cant la, nee bisub faju aajo la. Nee ci ñun murid yi, nee murid yi, nee amuñu bis bu ëpp bii. Nee Alaaji Ablaay Mbay mii, Alaaji Ablaay Mbaay mii, nee du ko bàyyi ginnaaw. Nee li ñuy séq lépp neexut a wax fii. Nee buñ doon dem ba suba, nee lépp ak cant lay doon. Nee bisub cant nag, nee ku ca dem, nee na jàppal ni dolliku nga, ndax Yàlla ni bu ngeen sante ma dolli leen. Nee ca bis bi, nee Sëriñ Tuuba moo ko def bisub sant. Nee kon ñun ñépp, nee ku yëg ak ku yëgut, nee war ngaa xam ni dolliku nga. Nee comme nee na bokkam yi mu nekkal, nee na mi ngi leen di ñaanal, di sàkku ci seenum ñaan. Nee Yàlla bàyyi nu fi. Nee ñoom ñépp, nee lu nu fi bàyyi, nee na mooy àggale yéeney mag ña. Nee na yeleen Sëriñ Tuuba digaloon, nee ñu ne ca ba fekki sëriñ bi. Nee ñun ñii tamit, nee na nu war a tege ca yoon wa ba àggaleel leen liggéey ba. Nee na loolu foofu la ci yem. Nee ndax digganteem ak ñoom, nee na neexut a wax ci mbooloo. Nee li ci topp, nee ñi nga xam ni nee na mooy seen jëwriñ, nee na day waxtaan ak ñoom toujours tuuti.
Nee day waxtaan ak ñoom tuuti. Nee na am na ci ñoo xam ni nee na dañoo defa ni da leen dul soññ. Nee ta fekk na nee na day soññee di xàjji. Nee waaye ku dox doxin wa nga war a dox, nee na jëroo soññ. Nee ca ñoom, nee na ñoom waa daayira bii, nee may seen jëwriñ te may seen jëwriñ. Nee amu ci kenn koo xam ni tax nga koo masa yendu àll. Nee na mu dégg la ci loo mënut. Nee na yërëm ngeen ko ci lépp. Nee lii xew ci jamono ji, nee dina danteeg ab sëriñ. Nee man kat sëriñ diwoy sama sëriñ, waaye ba nangam xewee gisuma ko. Nee na loolu dalu leen. Nee na te loolu ak réer la. Nee na sëriñ buy fay kenn amut. Nee na mennum Sëriñ Tuubaa rek mooy fay. Nee na yéen naddanti dalu leen. Nee te bu leen daloon, nee na dañuy am muskila. Nee ndax moom, nee dafa am lu ko dal loo xam ni nee ku ko seetluwut, nee na mën ngaa trompé wu. Nee na ndax du mer te dara it méttiwu ko. Nee ku def lu ko naqari, nee na doo ko xam ci moom. Nee na ndax day defe ni, nee na bis boo gindikoo rek, nee na da nga dellusiwaat. Nee na nu dox na nu war a doxee. Nee na kon yéen, nee na luy yàq ab, nee ku la tàqaleeg ndigal, nee dana doon sa kilifa. Nee saa boo lankee sëriñ bi yilif la, nee kala tàggaleeg sëriñ bi dalay daan yilif. Te nee fam la yóbbu, nee du gën. Nee te Yàlla day, nee bam na yebal ci àdduna bii, nee caaxaan taxut de. Afa xasibtumoo annama xalaqnaakum habasan wa annakumoo suma ilayna laa turjaoon. Nee benn caaxaan taxut. Yàlla nee na kum fi indi, nee na daa bëgg ngay dox ci dëgg. Nee na topp gi ñuy topp dox ci dëgg, topp ci itam kuy dox ci dëgg, te góorgóorlu te am yaakaar ci Serigne Touba. Nee na ndax Serigne Touba kat waxoon na ni jamono bi ni mel, nee dafa am benn tënk. Nee na innam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nastaqiyaaru salafi wa huwa sariatu nabiyal Mustafa salla musalliman alayhi sul wafa. Ne yooyu xew boo ci bëggee mucc, nee na da ngay yam képp ci li Yàlla digle, nee topp ci sunna si yonent bi, nee na di xëy di liggéeyal Sëriñ Tuuba. Maandu, nee maandu nag bu ko sëriñ bi waxee, ci lépp ngay maandu, koo gis yéene ko jàmm ala kulli xaal. Nee na saytaane dana la fi ba, da nga mucc. Nee te ku mucc, nee na dootoo soxla dara, sa lépp day daal di baax. Nee nun nag, nee neexuta àndal de. Nee na waaye xuloowu ci kenn. Nee lu dul rek bëgg ñu góorgóorlu rek. Nee na nu gën ñëpp, nu gën ñëpp, gën a jàmbaare ñëpp. Nee ca kan moom li mu gis, nee na noo gën ñëpp. Nee moom du yendal, du fanaanal. Nee te musuñu koo tax a yendu àll. Nee na loolu rek doy na ko sëkk. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yal nañ fi Yàlla dajalewaat te yal na ñëpp yokku. Ku wopp yal na nga wér, Nee na sant na leen bu baax. Nee na nanu daal di gontaat nekkaat ci waar wi ca xam ni jot amul. Jàppante nañu jàppante. Nee na nekk benn, xamante leen. Nee lu waay xew la ci moroomam, nee na na ko fekki. Nee na nañu ne ci ay loxo jëwriñ yi. Nee na luñ leen gëj a dégg, buñ leen gëj a dégg. Nee na nañu àndandoo nekk benn. Nee sunu nekkee benn ca ànd, nee fu ñu toog rek Serigne Touba ngi toog, te am murit amul lu ëpp loolu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke. Na ñëpp tàllal te wax amin. Jërëjëf Mbàkke, alhamdulillah, amin, amin ya rabbal alamin, amin, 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 amin ya rabbal alamin, amin, amin. Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér.
Yaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba, yaa taaru yaa tabe ci Yonent ba.
ثبت يقيني في قلبي بلا وجل حتى أقيم لها الحق يا الله. فلم الموت